Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Donc nag actualité bi moom ñu bari mu mi ngi nekk ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané, mariage bi nga xamante ni doon na ko def. Moo tax tey fépp rek fi nga xamante ni nii mun nañ fa dem waxtaan ak ñoom, dinañ ko def. Jóge nañ sànq ki nga xamante ni moom moo décoré mariage bi, jóge fa dem ci tailleur yi nga xamante ni moom moo leen ñawal. Donc dañoo ñëw fi nga xamante ni moom mooy HLM, ñëw seet ki nga xamante ni moom mooy Gaye Sarr, moom mooy jaay tissu yi, ki nga xamante ni moom mooy soxna Sadio Mané. Ñu war a am ak moom waxtaan bu yaatu. Dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Maa leen di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Ak micro bi, waaw.
Maa ngi lay fay, sëñ bi. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ, di sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba. Di sant samay waajur, di sant ñëpp ñu ma nekkal fii ci place bi muy Xelcom VIP. Sañse Maslem 5.
Donc ñu gis ci mariage Sadio Mané bi, soxnaam ci sañse lu rafet, adduna bi yëpp di naan kan moo ko solal. Donc ñu xamal que ni yow yaa tissu yi, yow yaa ko jël jaay ko ko. Donc tey naka la demee ak relation bi nga am ak moom ba jaay ko tissu yi?
Waaw, relation bi moom xam naa mooy jaay lu baax rek.
Njëkkati micro bi.
Jaay lu baax rek, xam naa moo indi relation ak jaay lu rafet. Ak maintenir affaire bi tamit. Yàgg ko xam, yàgg ko topp.
Yëkkati micro bi tuuti rek, waaw.
Yàgg ko xam.
Am solo.
Yàgg ko topp. Yàgg ko suivre daal. Kan yi defuñ dara, lii dong la ñuy def ñun, lii rek lañ xam, suñu waa kër ñëpp lii lañ xam. Te it mu nekk don nag, ñu xam ci lu baree bari. Parce que daam bi, ñaari daam lañ bi ñuy ñëw sama place.
D'accord.
Dafa am benn xale bu góor bu leen fa indi. Ku ñu naan bàcc. Moo leen fa indi. Après bi mu ñëwee mu ne ma: ñi dañoo bëgg te ci xew bu riche lañ bëgg. Léegi bi ma expliqué loolu, ma gis leen ñu civilisé nag. Ba pare tamit ñu dal, ñu xam àddina. Ñu toog, ma laaj leen lu ngeen bëgg, yëre mariage ngeen bëgg wala yëre ngénte? Parce que man boo duggee sama place, loolu laa leen njëkk a posé question. Dama lay laaj lan nga bëgg, soo ne maa yëre xew, damay topp affaire bi ne la par exemple mariage la wala ngénte. Parce que tissu mariage ak tissu ngénte yi en général que nit ñi dañuy yaakaar ne benn la te nekkul benn.
D'accord, tissu mariage benn.
Déjà couleur yi du ñu nekk benn.
D'accord.
Tissu tamit mën na bañ a nekk benn. Après ci la ma expliqué ne ma mariage la. Waaye ba tey tamit expliqué wu ma cas bi nu mu demee.
Kon yow ñëw na ci place bi, waxtaan ak yow, nga jaay ko tissu te xamoo ne moom mooy jabaru Sadio Mané.
Non, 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 wax dëgg fa Yàlla. Loolu moom sax gën a kii. Dëgg fa Yàlla. Parce que jaay naa ko ba mu dem, ñu sikk yu bari, toog waxtaan. Man ak moom, ak ki mu àndaloon, te xaw ma ni ñoom ñooy famille Sadio Mané.
D'accord.
Dëgg fa Yàlla.
Bi nga seetaanee vidéo yi mu viral, donc lu mu sànce rafet trop, bi nga ko seetaanee lan nga yëg?
Ah, bànneex rek, comme li nit ku baax di yëg rek. Wax dëgg fa Yàlla, xel ko moom ku xamul ku ne dégg nga ko. Ñoom dañuy jëf lu tuuti.
Waa njëkkati Micro bi, waaw.
Dañuy wax lu tuuti waaye dañuy jëf lu metti, lu tàng jër. Xelcom, li may wax chaque jour rek, nee naa la yow mi war a daanu sa xew, doo gis Xelcom.
D'accord.
Yow mi war a sañse pour daanu, nit ñi saboté la, doo gis Xelcom.
Mais ni ko sénégalais apprécier jërë bi nu mu rafetee, est-ce que doon nga ko xaar?
Waaw, HKG laa ko jaay.
D'accord.
HKG laa ko jaay, tissu bu rafet laa ko jaay, te tissu bu am matière laa ko jaay. Moo xam ne ni ma koy waxee client yi chaque jour, boo xewee pare da nga koy sol. Parce que du doo xam ne par exemple lu am ay bilim bilim lu bari la, lu classe la. HKG laa ko jaay. Man maa ko jaay ñaari HKG parce que bi ñu ñëw si place ñoom deux personnes la ñu ñëw toog. Bi ñu toogee ñu waxtaan. Après ci la ñu expliqué ne ma dañoo bëgg yére mariage. Ma proposé leen, wan leen li ma leen wan, doy leen, ñu waxaale bu juboo. Ma jaay leen. Après bi ma leen jaayee tamit, wax dëgg fa Yàlla, yàgg nañ fa nag, toog nañ waxtaan lu yàgg.
Ci prix normal nga ko jaay?
Ah, prix bi moom dama bëgg ñu bàyyi noonu.
Waaw, parce que boo bëggee fu may expliquer, maanaam peut-être boo xamoon ni jabaru Sadio Mané, peut-être affaire bi mën na gën a yokk prix bi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw.
Ndax man moom
Mais bi nga demee ba gis vidéo yi, dégg nga, waaw, man su ma xamoon lii la tam.
Waaw, man ku ma xam xam ne damaa bëgg xaalis.
jaaykat la Jaay.
Man damaa bëgg xaalis, waaye du question dama bëgg xaalis jàmbur.
D'accord.
Sama xaalis laa bëgg. Dama nangoo liggéey. HLM lu ne lañ ma mën a waxal, waaye dafa ñàkk fay, dafa nanguwut a liggéey moom, wala par exemple téyewut ay rakam, uuf ay rakam, kenn du ma ko waxal moom. Loolu moom marqué naa ci sama empreinte. Dëgg fa Yàlla, parce que bi may xale laa fi dugg. Waaye par exemple tamit ñi ma fi indi woon tey ji, bu ma fekkaatee du ma rus.
Dëgg la.
Parce que tey jii maa ngi fekk samay raq. Nga bëgg ñu nga bañ ñu, xam ngeen ni ñëpp ñi ñu bëgg ñu ñu bañ ñëpp xam nañ Xelcom day dem. Par exemple moom day dem parce que li ñuy def kafuñ ci, réewuñ ci. Dañ ko fullaal, dañ ko fay daal, dañuy xëy heure, dañuy wàcc heure. Te bu ñu voyagé tamit dañuy jënd lu baax, li clients yi bëgg moom la ñuy jënd. Li nga xam ne par exemple bu ñu ñëwee Xelcom, boo duggee Xelcom, Xelcom rek ngay dugg jënd fa quatre tissus wala cinq tissus ci benn place. Yeneen boutique yëpp boo duggee ay benn ngay jënd, waaye Xelcom boo fi duggee, parce que lépp lañ am. Lépp lañ am, bagage yaa ngi nii, du benn place waaye bagage yëpp lañ am. Bagage booy wër buy jinne, boo ñëwee Xelcom di nga fekk. Dëgg fa Yàlla. Di nga fekk.
Mais ñawal ku mel ni jabaru Sadio Mané, loolu yaakaar naa ni amoon nga yaakaar ni loolu dina mës a am ci bi nga daree débuté ba léegi, wala bi nga doog a commencé, amoon nga yaakaar ni tey di nga jaay koo xam ne tissu àdduna da koy xam?
Non, fooguma ko woon moom, parce que affaire bi sax man daf ma dikkee woon ay ree si premier jour bi. Parce que bi ma xoolee affaire bi maa ngi douté. Xaw ma man la, xaw ma du man, waaye après lendemain bi mu solaatee baxa bi rek la sama sixième sens ñëw, xaw ma ni ñu ko xale yi di waxee noonu. Ma ne femme bi maa ko jaay. Parce que femme bi dama ko jaay pare mu toogaat sama place lu yàgg di ma poser question.
Micro bi.
Ay fan laa koy ñawloo, ak dama bëgg dàll, ay dama bëgg pochette.
Ah bon, bu mu ñëwee loolu yooyu yëpp
yooyu yëpp waxtaan na ko man. Dëgg fa Yàlla, mu nekk nit ku baax nag, nit ku diñ.
Dégg naa tailleur bi ko ñawal
sax yaa ko boole ak moom. Tey waan na ma téléphone ba ma ne ko madame, ma ne ko man la Gaye Sarr. Mu ne ma xam naa ko kay, ndax enregistré naa ko. Ma ne ko man maa la jaayoon tissu sa sët si doom bi bëri fan yi passé. Mu ne ma. Ma ne ko lu tax waxoo ma que ni Sadio Mané mooy takk xale bi? Mu ne ma dama la bëggoon defaral surprise. Waaye kontaan naa trop, wax dëgg fa Yàlla, parce que yaa ma jaay, yaa ma boole ku ma jaay daal. Ba pare yaa ma boole ku ma ko ñawal sax. Pape Seye moo ñu ko ñawal. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk lu neex nag ci xol. Wax dëgg fa Yàlla, lu neex ci xol la. Parce que Sadio Mané nag ku sañoon tey ji comme tey ji li ma am nii ñëpp am ko. Parce que di nga gis fii place bi ñu baree bari ñu ngi naan, wala ñu baree bari ñu ngi jël photo bi di collage ak seeni tissu, naan ko ñoom ñoo ko jaay, ñoom ñoo ko jaay. Bu dee ñaari askagé muy blanc bi ak baxa bi, Xelcom la ko jëndee.
D'accord, foofu laa bëggoon ñu taxaw fi parce que tissu bi dafa rafet lool. Ah, bi mu ko solee Sénégalais yi gis nañ ko, ku nekk di ko esthétique yu demee noonu. Donc am ñu bari ñoo xamante ni comme li nga wax, dañuy jël tissu bi di wax que ni ñoom ñoo ko jaay. Tey lan nga leen di wax, maanaam nga nekk ndaw liggéey ba toll fii, jaay tissu ku mel ni soxna Sadio Mané di ci am fierté, nit jóge fee ne moom moo ko jaay, loolu naka la lay def?
Ah, du ma def dara, damay sant Yàlla rek ka ma xam ne par exemple yow yaa ngi may topp.
Micro bi, waaw.
Yow yaa ngi may topp bu baax a baax, parce que man tamit sëñ bi, comme li ma lay wax rek, affaire bi moom lu ma Yàlla dox la. Parce que déjà turu tissu yi man maa jiini tur yi. HLM ku nangu ak nga bëgg nga bañ, man maay joxe turu tissu. Man maa jénne Askagé. Man maa jénne Ernex. Am na tissu boo xam ne Ernex lañ koy wooyee. Man maa ko jénne. Am na tissu boo xam ne fuldu lañ koy wooyee. Man maa ko jénne parce que man li may wax loo sax ak li may jëf loo sax du ma ko xam. C'est que suñu borom moo may defal leen, su ma waxee dara rek après affaire bi day dem. Parce que ASKG bi ñu koy doog a indi Suisse lañ ko tuddee woon. Ñu dem ba mu yàgg ñu changé waat tur bi, indiwaat defaat ko ASKG. Même tamit Ernex noonu la tamit, dañ koy jaay tamit ba mu yàgg ñu tuddee ko Ernex. Chaque jour daal ñun ñooy jénne tur. Ñun ñooy sonn, ñun ñooy jénne tur, ñun ñooy jénne dara. Ma leen wax ñoom tamit, xam nga, ñu focus seen liggéey rek. Parce que liggéey moom boo ci nekkee, liggéey ànd ak fo. Liggéey ànd ak yenn dugg yeeg yenn jénn yi. Parce que lii dafa fiir. Ànd ak yenn yi.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni dañoo taxaw ne jaayoo ndaw si tissu bi?
Comme man du ma kii ci yooyu, du ma maanaam du ma Du ma yooyu du may metti daal.
Yëkkati micro bi tuuti, waaw.
Parce que man comme ni ko diw di waxee, gaynde la. Man maay gaynde bi. Man maay gaynde bi. Li ma la par exemple comme sànq nii, di nga ñëw Xelcom ba jénn Xelcom, doo xam ne man maa mag ci Xelcom. Waaw. Soo fi ñëwee ba jénn, doo xam ne man maa mag ci Xelcom. Te man maa mag ci Xelcom, xale yi taxaw yëpp man maay sama mag. Te man lañ fekk si woon bi ñuy ñëw Xelcom. Parce que joxewu ma ko, waxewu ma ko. Te damay jàpp chaque jour daal lu ma man suñu borom la. Te it suñu borom mi ngi may ubbil ay buntu yu baree bari daal, ka lu ma def daal yoon lay, lu ma def daal. Xale yi daal jox nañ ma bopp si ni ma la bëgg a waxee daal. Waaw, fu ma aw yoon la, xale yi jox nañ ma bopp. Dëgg fa Yàlla, xale yu damay jaay ay xale yoo xam ne xale yu chic sax, xale yu rafet. Dañuy ñëw toog chaque jour, mère bi yow la ñuy topp, topp ñu kenn, ñun loo ñu wax noonu la ñuy def.
D'accord, à part soxna wu Sadio Mané bi, est-ce que jot nga di jaay yeneen célébrité yoo xamante ni xam nañ leen fii?
Waaw, damay jaay.
micro bi nga jàpp ci yëkkati ko, waaw, li nga wax dafa am solo.
Waaw, damay jaay moom. Man moom comme li ma la koy waxee sëñ bi rek, soo ñëwoon fii ci HLM gii nii, nga toog fi, di nga xam ndax kii li muy def da ko mën wala mënu ko, parce que man nee naa la sama maam laa fekk si woon. Bi may ñëw HLM 97, sama maam laa fekk si woon. Bi may dem Dubaï 2007, Sama bopp laa demal. Waaye am naa jom gi, am naa fulla gi, am naa ngor gi, ba loo duggee sama place, amul benn place booy dugg ne Xelcom bii amut lii wala bee amut lii. Xelcom yëpp ñoo yem. HLM place yi ñu fi am yëpp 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 yëpp, macha Allah, sama catu gémmiñ te yëpp ay dox. Day dox ba jaaxal gars yi. Parce que ñun dañuy jënd bagage yu rafet. Ñun duñu fo. Comme di ay woote ay promo yii nii. Man du ma koy def, client dañ ma koy wax chaque jour. Ay lu tax gay, ay lu tax yow doo woote promo?
Maanaam def compte TikTok live.
Comme Non, comme par exemple live, ay woote promo, xam nga. Man pour man moo loolu amut. Xam lan moo am? Xale yi toppuñu promo. Xale xam lu ñu topp? Lu rafet. Lu am classe lañ topp. Ak nga wax leen wax bu toog. Man damay wax ak client ba mu ne ma mère, mu ne ma yow da nga mën a solo.
Macha Allah.
Parce que boo indee dàll ay temps da nga gis client mu teg teg lépp, indi dàll. Bu indee dàll, su ma contexte moom day nangu. Dama naan ko dàll bi àndul. Defal bii ak bii ak bii, day nangu. Wax dëgg fa Yàlla, mooy li ma lay wax chaque jour, xale yi jox nañ ma bopp moom.
D'accord, mais bi loolu amee, vidéo yi viral, donc également succès bi naka nga ko dundee?
Succès bi, waa, kontaan naa moom.
Nga génn ñu ne kii moo jaay jabaru Sadio Mané bi tiisi, loolu yaakaar naa ne honneur la ci yow. Succès bi ndax nga ko dundee quoi, appel yeeg bi demee noonu?
Waaw, comme ni ma la koy waxee rek, kontaan naa moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaye man dama nekk nit boo xam ne man dëgg fa Yàlla damay doomu taalibe di taalibe. Man dara mënuma yóbbu yenn niveau yi. Man lu ñëw dama koy sante suñu borom. Ndax lu ma man suñu borom la. Tey jii lu may def tamit suñu borom la. Dëgg fa Yàlla. Tey it xaaruñu dara daal, suñu borom daal la ñuy xaar ci lépp. Parce que femme bi jaay naa ko ba mu jénn. Xaw ma ne kii moom mooy jur jabaru Sadio Mané. Ba mu jox ma numéro am, ma ñu bind numéro bi madame Tamba. Ba tey laay doo xool, ma ne xale bi ñu ne xaw ma nan Tamba la sant, ma ne waa, parce que madame Tamba laa enregistré woon ci numéro xale bi, numéro jàpp kii bi. Yaay ji.
Yaay ji.
Madame Tamba laa ci enregistré woon. Mën na ma yóbbu nag fu ne, waaye tamit fekk na ma fu ne. Parce que tamit xam nga Xelcom du tey. Xelcom dañu yàgg, dañu rampe. Dañu rampe ci benn boutique bu ndaw. Dañu rampe.
Bi loolu amee, déggante nga ak yaayam wala moom mi fi ñëwoon, la leen la wax ci yére bi?
Non, yaayam laa dégganteel, parce que moom yaayam moo ñëw.
Mu ne la lan?
Yaayam moo ñëw tey. Bi ma toogee, affaire bi def ma kii. Ci laa newaat Penda lan lañ enregistré woon. Penda ma madame Tamba lañ enregistré woon ci numéro bi. Après ma woo ko, jotuma ko, ma bàyyil ko message. Après moom bi ma ko waatee rek, tomanteeg muy jokkoo, après moom ci la ma revenir. Bi ma revenir, mu ne ma, ma ne ko allo, mu ne ma allo. Ma ne ko man la Gaye Sarr. Mu ne ma waa, xam naa ko, enregistré naa sa numéro Gaye Sarr. Ma ne ko man maa la jaayoon surtout si doom bi. Mu ne ma waa, xam naa ko kay. Mu ne ma ne ko yow lu tax waxoo ko ni ma xale bi Sadio Mané moo koy takk? Après mu daal di ree na ma dama la bëggoon defaral surprise. Mu ne ma lii moo dàq surprise, moo dàq ñëpp xamandoo ko. Ma ne ah, ma ne ko yow bi ma lay jaay kay bala di la boole client ba di la boole tailleur kay. Mu ne ma ah, loolu moo dàq, yaa ma jaay si, yaa ma booleeg tailleur, yaa ma boole ku ma jaay dàll bi ak pochette bi. Maa ko boole fii centre commercial ku ñu naan Mot Samb. Moom moo ko jaay dàll bi ak pochette bi, mooy pochette bi argenté bi xale bi yor. Kooku moo ko jaay. Dëgg fa Yàlla. Mu nekk na nit ku baax. Wax dëgg fa Yàlla, parce que si saa bi ñu waxantee rek mi naan ma waaw, ñoom dañoo jénn sax, waaye xam naa bu ñu ñëwee dinañ la defal vidéo. Parce que jot nañ defar Pape Cissé vidéo. Après dinañ la defal vidéo. Après ñu waxtaan maak moom, mu ne ma waa baax na léegi, kon gardel contact yi, ñu garder contact yi. Man ah incha Allah man yow da nga moom sax ci boppam nee na ma yow da nga baax. Te loolu dëggal na ko avant may xam ka ni moom mooy yaayu xale bi. Parce que li muy jénn yëpp mi ngi naan ma gay yow da nga ma neex. Yow da nga mën a waxtaan, parce que man dama nekk nit ku large. Man boo ñëwee sama place, damay kaf ak yow, damay reetaan ak yow, damay def daal par exemple que nu may jouer ak yow ba ngay kontaan chaque jour. Dama koy def. Ay temps client dina ñëw jël intention jënd benn tissu, du ko jënd. Billaahi wallaahi taala, mën naa ko jaay cinq wala six. Dama koy jaay ba mu fay pare dama gay, pourtant man benn laa bëggoon, fexe nga ba jaay ma cinq. Lépp si modeste bi ak par exemple que ni oyof bi may oyof chaque jour. Parce que maa ngi kaf ak yow, maa ngi lay reetaanal chaque jour ba sooy dem sax doo bëgg a dem. Na femme bi toog na fa lu yàgg, ñu waxtaan lu bëree baree baree bari bari, te musuma xam ne wax dëgg fa Yàlla moom moo jur xale bi.
D'accord. En tant que jigéen, donc comme ni nga ko waxee, solo ko mu rafet, macha Allah, mu nekk mun naa ni nga nekk magam wala aussi rakam, tey boo ko doon conseiller, lan nga koy wax ci biir néegu sëyam, moom soxna wu Sadio Mané?
Ah, mu góorgóorlu rek te xam ne Mu góorgóorlu rek te xam ne am na lu ñëpp bëgg.
Yëkkatil micro bi tuuti rek.
Am na lu ñëpp doon rêvé ah.
Comme ni ma ko déggee, benn maire am na benn vidéo bu ko maire mooy bi mu fuddanu, maire bi tiim ko ne ko: "Xaw ma yow yaay xaw ma lan bi, parce que lu gars yi doon wër yow yaa ko am."
Yaa ko am.
Waaw, moom li gars yi doon wër moom moo ko am. Mu góorgóorlu la. Waaye man famille bi ma gis, sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, man ak yow ñu ngi doog a gisante.
Dëgg la.
Te man sax maa ngi doog a def émission bu ay émission yi. Waaye famille bu digne laa gis.
Macha Allah.
Famille bu doylu laa gis. Dëgg fa Yàlla. Famille bu yaru, bu correct laa gis. Mooy ñaari daam yi ñëw sama place. Bu fekkee par exemple que ñooy ay parents, man tiituma si xale bi, te xale bi benn Sénégalais tiitut ci moom.
Macha Allah.
Xam nga lu ñu koy ñaanal? Que dañ koy ñaanal cat seexlu ko.
Amiin, amiin.
Loolu lañ koy ñaanal. Dañ koy ñaanal cat seexlu ko, Yàlla dàqal ko cat, làmmiñ, bët, yooyu yëpp mu dàqal ko. Waaye en part ay par exemple na sëy ne nii, xale bi day dee ci sëy bi. Gisuma lu koy teree sëy.
D'accord.
Billaay wallaay taala.
Jërëjëf, yaakaar naa ni conseil boobu am na solo bu baax a baax a baax. Di la wax ne amoon nañ mbégte ñëw fekk la sa place Asalem di def ak yow émission. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan?
Waaw, man tamit kontaan naa, parce que man tamit xam nga bi nga may woo sax man tëddoon naa.
micro bi Waaw.
Man tamit kontaan naa, parce que man bi nga may woo sax tëddoon naa, ndax man damay teel tëdd. Man su ma wàccee rek, su ma daanaka su ma reeree sangu rek, xale bu ñu nelawee rek damay tëdd. Même bi nga may woo sax tëdd naa. Wax dëgg fa Yàlla. Waaye comme ni nga may expliqué, xam par exemple ma xam ne par exemple tamit lépp loo gis lu nekk rek si benn lay commencé jëm ay yu baree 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 bare. Kontaan naa trop man tamit. Wax dëgg fa Yàlla. Ndax Xelcom demee wuñu benn équipe. Dañu demee ak équipe yu baree bare.
Waaw, macha Allah.
Dañoo demee équipe yu baree bare parce que am nañ fi trois places. Yeneen ñaar yi ñu ngi si kanam. Benn bi moom lañ toog nii. Léegi bii ñu toog nii nii, Saliou moom moo fi nekk. Soo ñëwee moom nga fiy fekk, moom mooy gérant Xelcom bii nii.
D'accord.
Moom nga fiy fekk ak ay xalem yu nangu nag. Parce que Xelcom macha Allah daal la ñuy wax laf cat. Parce que yow mi nga xam ne par exemple sax bokkoo si famille bi sax, yow yaa ñu gën a téye Xelcom. Muy boy yi fi nekk di liggéey. Ñoom ñoo gën a téye Xelcom. Du ñu bëgg dara benn faay, dañuy lem normal, du ñu bëgg poussière, du ñu bëgg dara. Chaque jour ñu ngi suivre liggéey bi normal. Saliou moo nekk fii ak Cheikh Bass ak Baye Cheikh ak Mame Balla ak Mbaye Ngom, ñoom ñoo nekk si Xelcom bii nii, mooy bi nekk ci côté pharmacie bi. Juste Saliou moo nekk foofu noonu. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man maay taaw, moom mooy cat.
Macha Allah.
Léegi boo demee si beneen bi nga xam ne moo nekkaat si côté pharmacie bi juste waat, boobu da nga fay fekk Xaadim. Xaadim moo nekk si Xelcom bi nekk foofu, Xaadim Sarr moo fa nekk. Boobu tamit ñoom tamit mu nangu ñëw fekk comme li may wax chaque jour rek. Barki démb bi ma benn kilifa seetsee fii ci HLM, nee naa ko man maa leen mag, waaye dama leen delloo sama kilifte. Parce que jigéen laa ka ni du ma nangu samay rakk di ma yilif, parce que dañ ma mat kilifa, moo tax ma nangu ñu yilif ma. Parce que rakk yoo xam ne tey jii duñ nangu mukk benn tas dem ci sa ci yow. Tey jii buñ ma gisoon tey jii may def dara lu ñàkk fayda rek, ñoom dañuy am gàccax. Moo tax man lépp lu may def rek dama leen ci sóoraale ñoom tamit. Moo tax du ma bëgg sax di wane ka ñàkk fayda wala may wane tapet wala may wane ay affaire waye way xew léegi. Moo tax damay doon gaynde chaque jour. Bi nekk si biir noonu, Xaadim moo fa nekk. Moom moo topp si man. Xaadim Sarr moo nekk foofu, moom ak Mbaye ñoo fa nekk ak Jibi. Ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar trop, bu ñu xëysee dañuy doon gaynde ba keroog ñuy wàcc. Léegi boo demee Xelcom bi si kanam nag, bi nga xam ne soo passé pharmacie la, boobu la meeru kobo bi nekk, muy man mii. Man maay daane xale yi, man la xale yi di wër. Dëgg fa Yàlla. Man xale yi dañ ma jox bopp, barke Serigne Saliou Mbacke. Ay temps damay jaay client, sëñ bi day jénn, ma xam ne kii ah dama ko jaay pare mu yéene ma lim ma jox. Moo tax xam naa affaire bi, xam naa jaaxal gaay yi. Affaire bi ni mu demee dafa jaaxal gaay yi.
Macha Allah.
Te ñoom xam nañ li may wax, yow doo comprendre li may wax, waaye ñoom te buñ dégloo fu ma tollu nii, ñoom dinañ xam ne affaire bi dafa leen a jaaxal. Affaire bi ni mu leen jaaxalee nag mooy par exemple ñun dañoo liggéey. Dañoo liggéey te kafuñu. Dañoo liggéey te fawuñu. Dañoo liggéey te yamuñu, dugguñu fenn, jénnuñu fenn, suñuy place nañ yem ak suñuy kër, kenn xamuluñu dara. Te ñoo bokk ndey ak baay. Suñu neexoon nit ñi dañuy dégg wala nit ñi dañuy kii wala def dara amut. Ñun ñëpp ñoo yenente jàmm. Suñu xëyee dañuy toog liggéey, wàcc jotee ñu tas suñu oto dem ñibbi. Soo demee Xelcom boobu man nga fay fekk ak Penda ak Baara ngay fekk foofu noonu. May wax Xelcom daal mu ngi nii, am na lépp. Am na ASKG, ASKG mooy comme genre bi mooy bee laa jaay jabar Sadio Mané. Bee mooy ASKG. Am na indi, indi yi ñoo nekk nii. Indi yi ñoo nekk nii. Am na ay produits pirxa, lépp la am. Lépp la am daal moom. Xelcom moom ñàkk fee ñëw rek mooy problème bi. Waaye soo fi ñëwee non wóorul.
Wóorul daal.
Ngay xew ci dëgg-dëgg comme ni moo xale bi tey suba. Nee naa ko ngay xew. Si suba Xelcom na ngay daanoo dafa wóor. Ah waaye gars yi tissu promo lañ lay jaay, moo tax te ñun boo ñëwee duñ la jaay tissu promo. Duñ la jaay benn tissu promo, dañ lay jaay tissu yi am classe lañ lay jaay. Nga xew dëkk dëkk dëbbu dëkk ba dëkk bi nooy. Yow sax bëgg naa booy takk jabar nga ñëw seet si Xelcom.
Amul problème.
Moom mii sax buy sëy na ñëw seet si Xelcom.
Amul benn problème.
Amul benn problème.
Ok.
Ah léegi ñu joxe numéro yi.
Numéro yi xanaa da ngay fay commercial léeg-léeg baal après bu ñu ñëwaatee.
Bàyyi rek ñu joxe numéro yi nag.
Non, beneen yoon bu ñu ñëwaatee numéro yi dugg.
Ah.
Waaw, d'accord. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, nee naa la mbégte la aussi. Donc comme ni ñu ko woowee mu déplacé wu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy ci boutique bi. Yaakaar naa 1h30 jot na, kon yaakaar naa ne ni lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci place am wala lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal May moo nekkoon ci cadrage bi, fay laa àndaloon, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.